Communiqué bi mi ngi bàyyi ko ci Sëñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalif général de Mouride, jaar ci rakkam Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbacke. Tey jii ci dibeer ji, yemoo ak 7 fan ci weeru tubaab, dëppoo ak 24 fan ci weeru rajab. Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha di yëkkati ay kàddu ginnaaw bu mu santee mbooleem njabootu Sëriñ Touba gépp, santit mbooleem taalibey Sëriñ Touba yépp. Sëriñ bi nee na mi ngi ñuy nuyu te duñu sant bu baax ci ndigal yi nga xam ne daana ko yëkkati, te lum ci yëkkati gis na ne ànd nañ kook moom defal ko ko nam ko bëgge. Sëriñ bi nag di wax ne dëkk bii de li ko ci war mooy sàmm ak fàttalee. Mu bëgg nag sàmm googu ñun ñëpp ñu ànd kook moom sàmmle ko ko, te loolu mooy sàmm war may dëkk bii di Touba, ni nga xam ne ni la ko Sëriñ Touba bëggee. Way juram yu baax yi fi nekkoon it daan ko santaane te di ko fàttali, ba ci magam yu baax yi nga xam ne ñoom la fi wuutu. Ñoom ñëpp ku ne xam na ne seen kàddu buñ ko masaa yëkkati ci sàmm war may dëkk bi ak sàmm war may waa dëkk bi rek la. Sëriñ Muntaxa nag wax ne xew-xew yi nga xam ne moo am ci àdduna, mi ngi sant bu baax a baax ci li nga xam ne moo jot a weesu ci doxin wi nga xam ne waa dëkk bi doxee nañ ko ci. Di leen ñaaxaatit nag ne bëgg na daal ñu maase sàmmle ko war may dëkk bi, ba lépp luy nuru manifestation ak ya ko ya ca aju, mi ngi ñaan bu ko kenn defee ci dëkk bii di Touba, rawatina ndaw ñi. Nee na na ko mag ñi daan waxe, ku dem ba mënoo koo ñàkk a def, na nga génn suufu Touba seet feneen foo ko defee. Waaye daal mi ngi ñaan bu baax a baax te di leen ci séentu nag, yaakaar na da ngeen ko ko defal, ñu sàmmale ko war may dëkk bi, bu fi kenn def manifestation ak li ko lu ca aju. Sëriñ Touba Cheikh Mamadul Muntaxa nag nee na mi ngi ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi te defal ko waa réew mi, di sant.